Xam nga wird ni ma ko sama sëriñ bi laajee ci ndax wirdul maquus charte la ci yoon wi wala déet, ma ne ko wirdul maquus du charte ci yoon wi, waaye wird ci boppam moom charte la ci yoon wi. Noonu laa ko tontoo. Wirdul maquus du charte ci yoon wi, waaye wird ci boppam charte la ci yoon wi. Ndax dañu ne Sëriñ Tuubaa ci tasawuf la nekk. Tasawuf nag wird charte la ca. Ndaxam salafiyanke yi sax dañoo am dak ay awraad, maanaam awraadul masuraat lañ koy wax, waaye dañoo am ay awraad. Wird nag ci boppam du maxuus rek mooy wird. Baatab wird ci boppam li muy tekki moo di jaamu Yàlla gu ñu toftale, sàkkal ko waxtu, di ko ca def, yéentu ca bi yool, te mu dig jaamu Yàlla. Loolu mooy wird. Léegi nag ndax wird yow yaa koy dem dabb daaxeel sa bopp wala déet? Déedéet, wird kenn du ko dabb daaxeel sa bopp. Wird soo ko dee dajale, da nga koy dajale te mu bokk ci adaiya yi nga xam ne ak azkar yi nga xam ne yonent bi moonu ko jàngal. Man liibar naa ci dem ci amalul yawmi wa laylati, wala ma dem ci askaaru nawawiya, wala ma dem ci beneen téere ci téere yi jàngale ñaan ak sikurla te yonent bi jàngale ko, ma seet ya ma ca bëgg dajale ko di ko def mu tudd wirdu Cheikh Gueye Gandigal. Mën naa koo def. Urattibu wirdi minal kitaabi wa sunna, am naa ci plein droit. Loolu ñu jàng ñëpp xam nañ ko. Man na maa defar wird woo xam ne man Cheikh Gueye Gandigal maa koy defar, ma jële ko ci alquran ak sunna. Su fekkente ni ñaan yooyu, sikkar yooyu, fi ma ko jëlee addis ya wér na ba de ci yonent bi salaamaaleykum, ma boole ko ñaan yi nga xam ne istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaran yursilu sama alaykum midraran, ma istighfar, sabbihu bukratan wa asiran, ma subhanallah, uskuru zikran kasiran, ma la ilaha illallah. Loolu koy ma xuusun minallahi bi wasitati rasulillah, ndax bu yonent bi ñëwul woon du ma ci jot. Dafa am yoo xam ne te nag yax satan laa mën a man la. Waaw, mën naa ko def yax satan laa mën a man. Du ma gis nag yonent bi sama ñaari bët, mais yax satan laa mën a man laa koy def. Mën na maa boole ay wird ak i ñaan yoo xam ne ci alxuraan laa koy génne, muy askaarul xuraan, ma génne ko ci hadiis yonent bi wér, boole ko jël yama ca soob di ko def, te maa ko dajale yax satan laa mën a man. Lii maa ko jël ci alxuraan yax satan, lii maa ko jël ci hadiis yax satan laa mën a man, mën naa ko def. Loolu man mën naa kaa def. Gis nga diine islam dafa mel ni mbaaram njulli. Ña dem ca mbaar ma ñoo xam la fa xew, tàkk ba noppi nag dikk. Ña demul ca mbaar ma xamuñu ca dara. Waaye bu ngi fekkee ñi dem ci mbaar mi tàkk ba ñëw, yéen ñi demul mbaar da ngeen leen di lëjal, dañuy mujj wax leen la ca biir mbaar ma lépp mu jox tàkk. Yàllaay joxe wird, keneen du ko joxe. Uskurullaa zikran kasiran, soo ko fekkee ci alxuraan, billahi wallahi wa taala, nga jële ko ci alxuraan Yàlla ji di tudd Yàlla, sa wird am nga ci plein droit. Bu fekkente ni alxuraan ci Yàlla la jóge, lu ñaan goo jóge ci alxuraan ci Yàlla lay jóge. Waaye mi ngi ci say xeef, ñu aj ko ca jabalu xaaf, te mi ngi ci say xeef. Loolu la, mi ngi ci say xeef, ñu aj ko ca jabalu xaaf. Pour lan? Pour intérêt wooye, pour nga nekk seen intérêt. Mais li ngay dang dangi mi ngi ci say xeef, ñu jël ko aj ko ca jabalu xaaf. Yaa xaa'isal ba'ri lil asdaafi indiya asdaafun biha durratun ala min al jalami. Mag ñi dañ koy wax ñu di ko dégg. Wird mooy loo xam ne ak jaamu Yàlla la gu ñu toftale, te fekk nag jaamu Yàlla googee ñu sukkandikoo ci kitaabullaahi ak sunnatu rasulihi, loolu moo di wird. Léegi nag boo gisee Sëriñ bi wax ne amma iza ja'ilta sha'nal wirdi fa'lam bi annahu asimul qasdi. Bu fekkente ni yow danga réeree mbirum wird, da nga xam ne jubluwaay bu màgg la moom wird. Mawqi'uhu fi shar'i min ajalli mawaaqi'il qurbi qurabi indal kulli. Alquran, maanaam place bi wird am ci yoonu Yàlla bokk na ci place yi nga xam ne moo gën a màgg ci yi jegañal nit ci doomu aadama ci Yàlla, te loolu ñëpp ci ànd. Dayob wird nag, te ña nga xam ne ñoom ñoo ko xam te di ko jàngale di ci jëriñ nit ñi, wird mooy lu ñu rattable, lu ñu toftale mu bokk ci jaamu Yàlla. Wa adduhu inda sawil ifada shay'un murattabun min al ibada. Mooy loo xam ne dañ koo toftale muy njëriñ lu bokk ci jaamu Yàlla. Lan moo di ak jaamu Yàlla? Ak jaamu Yàlla mooy lu jóge ci Yàlla mbaa mu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fii waxtu yi sàkkal ko waxtu ne saa yu jotee ma def ko. Jaamu Yàlla gu ñu toftale sàkkal ko waxtu te mu jóge ci alxuraan ak sunna, te saa yu jotee nga def ko, loolu mooy wird. Fañ jël nag wird min wurudi, minal wurudi fil miyaa la, maam dem ci ndox ma naan ba màndi, fa lañ jële wird. Tudd Yàlla sagru naan ba màndi ci leeri Yàlla la. Maa ngi ñëwaat léegi incha allah, ma continuer ba mu leer naññ lan mooy wird. Munta ñàkk nag, bu ko kenn sàggane, bu leen kenn gëmloo ne ñàkk joxe ak jaay sa doole liggéey kese nga defal ko sëriñ bi moo di yoonu murit. Du loolu de. Sëñ Bamba nee na jaamu Yàlla gi ci la bokk, wird yi ci la bokk, lépp ci la bokk, nañ boole lépp. Gars yi dañ leen bëgg a jaarale ci teggum kaw mi dong, wax leen intérêt yi ñu am, bàyyi li nga xam ne mooy seen intérêt, di seen intérêt, seen intérêt yi bopp. Ndax jaamu Yàlla gi moom tibbu wan na la. Waaw, tibbu wan mu rees ci sa biir la. Boole leen liggéeyal sëriñ bi ak jaamu Yàlla te defe ko ni ko sëriñ bi santaane, te bu leen kenn nax. Bu ñu demee nag ba mu sës, bu jaamu Yàlla teewee liggéeyal sëriñ bi teew, wàcc leen liggéey yëpp sëriñ bi te jaamu ji Yàlla ba noppi door a dellu ci liggéey ba, ndax loolu la Sëriñ Tuubaa santaane. Su ngeen gisee ma ne du sunu Yàlla te moomunu. Yàlla daf ne inna rabbakumullahu. Sëriñ Tuubaa ne Yàlla rabbul jinni wal bashari. Yonent Yàlla Muhammad ne innama ana basharun mislakum. Te ginnaaw Muhammad nag mooy sëriñ ab Sëriñ Tuubaa, te Muhammad nee na innama ana basharun mislakum, kon Sëriñ Bamba basharun la. Laakal bashar nag la ñuy wax, Muhammadun basharun laakal bashar. Noonu ko mag ma waxee yonent bi, noonu laa ko waxee Sëriñ Tuubaa, basharun laakal bashar la, waaye nag basharun laakal bashar. Bu saxalee ne Yàllaay buur borom jinne yi ak nit ñi, saxal na Yàlla mooy sunu borom, te bool te génnewu ci boppam, waxu ne Yàlla mooy seen borom. Yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana yàqil lana, ba mu jeex. Naa googu boppam daf ko cee boole, maanaam te du workat. Bu fekkoon ni mooy sunu rabbu, buy wax da ci génne boppam. Dee leen jël dalil ci ay waxam te bàyyi di wax lu leen soob ak na mu leen soobee, te li ngeen di wax gëmu leen ci dara, ndax xam ngeen ne du dëgg. Yaa ngi dégg, Sëriñ Tuubaa dafa wax ne wird mooy loo xam ne dañ koo toftale mu génn ci alxuraan ak sunna, di ak jaamu Yàlla goo xam ne dañ koo sàkkal waxtu di ko def na ko Yàlla diglee, di ko roy ca yonent Yàlla Muhammad doon ko defee. Waaye baatu wird nag mi ngi tekki rek wëggu, maanaam dem naani ci ndox. Waaye nag gémmiñay naan ndox, waaye ruu leer lay naan. Waaye kaas bi nga xam ne moom la ruu di naane leer mooy tudd Yàlla. Ku uusuka tasqini bi hada busharatan wali xutta faydan axjalal ba'ra wal fulka. Kon Zikrullaahi moo di kaas bi nga xam ne moom la ruu'ug doomu aadama di naaneeg leer. Lépp loo xam ne lii nag jaamu Yàlla la gu ñu sukkandikoo ci alxuraan mu jóge ci Yàlla ak ci sunnat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te di lu ñuy wax toftale ko, sàkkal ko ab gàpp di ko def, loola wird la tudd. Loolu moo tax ma ne sama sëriñ bi ma doon laaj, wirdul maquus du sart ci yoonu murit, ndax man ngaa doon murit jël leneen lu dul wirdul maaxuus def ko muy sa wird. Te mosoon naa leen fee wax ne lu dul wirdul maaxuus ci yoonu murit, wirdul maaxuus a ko gën. Loolu waxoon naa ko moom. Lu dul wirdul maaxuus ci yoonu murit te di lu ñuy jàng, maaxuus a ko gën, ndax maaxuus ñaan yi nekk ci alxuraan ak ñaan yi yonent bi jàngale ñoo ca ne. Feneen foo dem nag ñaan yoo xam ne taalibe yonent bi ñoo ko toftale ci seen bopp moo fa ne. Ba sëriñ ba ne wird mooy loo xam ne dañ koo toftale, sàkkal ko waxtu di ko def. Dafa càtte nag ne fa kullu wirdin yuridul murida li adratillahi walan yaida. Fa kullu wirdin yuridul murida li adratillahi walan yahida, sawaun intama ila aljilani aw intama li Ahmad attijani aw li siwauma min al axtaabi is kullu um qataan ala sawaabi. Kon wirdul maaxuus du sart ci doon ab murit, ndax sëriñ bi wax ne yeneen wirdu yi dul maaxuus te nee na manees na koo jël. Nee na fa kullu wirdin yuridul murida li adratillahi walan yaida, bépp wirdu woo xam ne dina tax nga roti ci adratul ilahiya te du la jengloo jëmloo la feneen mbaa ci leneen mbaa ci keneen, sawaun intama ilal jilaani aw intama li Ahmad Tijaani, moo xam wirdu wa dañ ko jële ci Cheikh Abdul Xaadir Jilaani wala ñu jële ko ci Cheikh Ahmad Tijaani, aw li siwa uma min al axtaabi is kullu um qat'an ala sawaabi, moo xam ñu jële ko ci keneen ku dul ñi ma wax teñ bokk ci axtaab yi, ndax axtaab yi kat ñoom ñëpp ci ak njub lañu ne. Axtaab yi imam Ahmad Rifa yi ci la bokk. Moo xam wirdu woowu dafa jóge ci Abdul Qadir Jilaani, moo xam wirdu woowu dafa jóge ci Cheikh Ahmad Tijaani, moo xam dafa jóge ci imam Disuuqi, moo xam dafa jóge ci imam Ahmad Rifai, ndax axtaabul arbaa ñooñu la. Cheikh Ahmad Tidiane sa bokkul ci axtaabul arbaa, déedéet bokku ci. Cheikh Abdul Qadir Jilaani la ak imam Disuuqi ak imam Ahmad Rifai, des na keneen. Sama danaa leen ko indil, des na ci keneen waaye rëcc na ci sama bopp. Waaye Cheikh Ahmad Tidiane bu ñu wax axtaabul arbaa kenn du ko ci boole. Mu ne fa kullu um yad'u al muridina ila taati rabbil arshi ay suma jala. Ñii ma leen di wax muy axtaabul arbaa, kenn ku nekk ci ñoom dañuy woo murid yi jëmaleen ci topp Yàlla mi borom aras ak fu mu feeñe rek, fu ñu ci feeñe kenn ci ñoom rek, ci loolu lañu nekk. Bil istiqaamati fala tasqar ahad min um wala tunkir alayhim abad. Nee na ñoom ci istiqaama la ñuy woo nit ñi jëmaleen ci al imaanu wal istiqaama, ci la ñuy woo nit ñi jëmaleen ci. Kon bu ci yëjji kenn, bu ci xeeb kenn. Wa asluhu l wahyu awil ilhaamu yaxusu bi ahlihi salaamu. Nee na nag wahyu wala ilham ci la wird di jaaree.
Waaye nag wird bu jaaree ci wahyu ab yonent koy joxe, bu jaaree ci ilham te dëppoog wahyu nag ak sunna, d'accord. Bu jaaree ci ilham nag te munta dëppoog alxuraan, munta dëppoog sunna, ngeen delloo ko ko leen ko joxoon te xam ne loolu ay yëfi boppam la, waaye du dara. Loolu nag maa ko wax, Sëriñ Tuubaa waxu ko. Moom dane wird dañ ko jëlee ci wahyu mooy alxuraan wala ilham. Ilham nag wàlli woo koy am, waaye gépp ilham gu juyoog alxuraan mbaa mu juyoog sunnas Muhammad, sànni leen ca mbalit ma, googa ilham du ak ilham. In kaana wa iyan fa huwa lil nabiyyi aw kaana ilhaman fa lil waliyi. Nee na wird woo xam ne wird wuñ wax yu la, ab yonent buñ solo la ko Yàlla di jox. Ilham gi nag waliyu lañ koy jox. Bi saatu kitaabu ul munassala mufarriqan wala wal asarul musalsala. Jeex na, la ma doon wax wax na ko. Nee na wird moom moo di wayoog muy ilham moo ci yem. Laltaay ga nga xam ne daal fa lañ ko jël di ko fa tànne moo di kitaabulaa il munassal di alquran wala asarul musalsal mu di addis yonent bi. Bépp wird boo xam ne nit jox na la ko mu dëppoog alquran ak sunna, jàppal te bul bàyyi, wird la. Bépp wird bu la nit jox jàpp dëppoot ak alquran ak sunna, waccal te seeti la dëppoog alquran ak sunna. Waaye baax lu muy baax baax, gën moo ko gën, te li gën moo la jóge ci Yàlla mbaa ci yonent bi. Munassalu moo di alxuraan, musalsalu moo di hadis. Mu ne kullu waliyin soo tashabbusin abat bi seyli man arsalul aqul ahad. Nee na wàlli woo gis mu joxe ay wird, na la wóor ni ma nga jokkaloo ca cëmbër tëli ka nga xam ne Yàlla kenn kaa ko yónni, moo di Muhammad. Kon tarixa boo fi gis, boo toppee silsila tarixa ba, bu jokkaloo yee rek dana dem ci yonent bi. Te daanaka nag ci ñaari nit rek lañ xam tarixa jaar ci ñoom, mooy Sidna Ali ak Abubakar, waaye xamuñu keneen ku tarixa jaar ci ñoom. Mu ne nag fama yefi mujizatan nabiyi yajuusu fii karamatil waliyi. Lépp loo xam ne mujisaat la ci ku ñu solo, mën naa doon karaama ci wàlliyu. Looloo taxoon ma ne leen bu leen weddi gis naa yonent bi yaxtatan laa mën a man, ndax ba yonent bi gàddaay, ba yonent bi di riñaan di dem ci boroomam ànd ak Jibril, mboolem mursalina yi ak anbiya yi dañoo lajeek moom baytul muqaddas, mu jiite leen fa ak julli yaxsatan laa mën a man. Ginnaaw nag lépp lu nekk mujisaati nabiyu mën naa doon karaam ak waliyu, te nun lan doon ci yonent bi du alal, waaye ñu ngi doon ci moom xam-xam. Kon bu nitug Yàlla ne gis naa yonent bi te nelawuma, bul ko weddi, ndax yonent bi gis na yonent ya jiitu woon ba jiitee nag julli saafonte ak ñoom te booba nelawut. Léegi sëriñ bi teg kilima ci teg, masalan bu sëriñ bi ne gis naa yonent bi te nelawuma, nit taxaw fee ko déedéet, mu ne la yonent bi gisoon na yonent yu njëkk ya ba muy ñaan te nelawut, nga ne ko waaw. Mu ne la wàlliw nag mooy doon yonent ci lépp ba mooy yonent ga. Moo tax mu ne li anna u waarisi u fal anbiya hujaju rabbina alal xalqi iya.
Wàlliw mooy doon ab yonent, te yonent yi ñooy lay yàlla yi ci kaw suuf, di lay ci kaw mbindeef yi. Xam ko yow, yaa xam ko yow. Wal awliya adillatu tasihi li diini i wa sidqi sayhi. An bi awliya yi nag dañoo ñëw nekk tegtal loo xam ne dañuy gën a wéral, di gën a leeral diineem ji ak dëggam gu dëggu gii. Diinun siwa islaami i la yuhmadu inda al ilahi wa bi nu jaddidu. Kon leer na. Léegi nag mu ne fal anbiya fa anbiyauhu taala usimu wal awliyaa ufisu wa kurimu. Maanaam anbiya yi ñoom isma lañ am, duñu mën a mooy yàlla ci bañ a def ndigalam, duñu mën a mooy yàlla ci def ay tereem. Awliya yi nag dañ leen a wattu teral leen, waaye duñu ay maasumiina. Wa saraka fi ismati rahmani kama bi nasta sawul irfani. Nee na càmmug yàlla gi mu sàmm anbiya yi, même càmmam googu moom la sàmm awliya yi, waaye anbiya yi dañ leen a sàmm ci bàkkaar, mu doon kiimaan ci ñoom. Awliya yi ñu sàmm leen ci ay bàkkaar, mu doon teraanga ci ñoom. Mu ne lakinama ismatul anbiya yi waajibatun bi aksar awliya yi. Anbiya yi ñu solo nag seen isma moom day lu war, ndax da di nit ay jëmm lañ yoo xam ne topp leen roy ci lu roy leen ci lu nekk force la te dafa war, te wàllu moom topp ko roy ko ci lu nekk du force it te warut. Moo tax mu ne ismatu gi anbiya yi am lu war la, waaye nag awliya yi ñoom seen ismatu karaam ak yàlla la rek, waaye nag warut. Mu ne asa maqaalu Siidil Muxtaar yi fi kawkabil waqaadi la tumaari. Lii nag mooy waxi Cheikh Sidil Muxtaar yi alkunti yi ca kawkabul waqaat la ko wax, bu ko werante. Léegi nag sëriñ bi daal di ñëw ci ñi nga xam ne dañoo bëgg a sobental wird, bëgg ko ñàkkal fayda, te amal fayda nag li leen amal intérêt. Man sëriñ bi moom bis boo ma nee dem sama tool bayali ma moom mënut a ñàkk, waaye wird moom bu la neexee def ko, su ko neexee ba, su la neexee ba, du ma dem sa tool, du ma la bayal, ndax li yàlla li jóge ci yàlla jaar ci yonent bi dikk ci man tey lu ma war war saay moroom, soo ko sobantelee li jóge ci man jëm ci yow tey sa intérêt nga farataal ko, bu tool yàlla naree ruur moo ci sa tool golo yi ruur ko, ndax bindoo ma, yàlla ma bind, man noonu laay bindoo, noonu la ma yàlla bindee. Bu santaane bi yàlla teewee daal, santaane bi sëriñ bi teew, sëriñ bi sa santaane bi dana booy, dana booy de, ndax du ma ko def. Bu asaka teewee addiya teew, bala ma la jox addiya dama génne asaka. Bu bor teewee addiya teew, bala ma laa jox addiya dama fay bor yi. Bu loolu jàllee nag du ma lebi jox la te yaakaaroo it ma di yalwaan di la jox. Su ma ñàkkee ba yalwaan des ca, su ma yalwaanee dama koy lekk waaye duma koy bulab sëriñ. Loolu mooy murutu Seex gi. Loolu nag xëy na arrangé wul ñëpp, ndax alal dafa sax ci ab xol, kenn bëggut ku la ko laaj te ku soñoon foo toll ñu di la ko jox. Ndeysaan, ah ndeysaan, waaye nag, waaye ndeysaan man yàlla ma tabax nag, ni la ma yàlla tabaxee, lépp ci man rek laay wax. Bu soxla dee seen daal, bu soxla dee seen yàllaa koy moom, waaye keneen du ko moom. Man loolu laa gëm. Bu liggéey bi yàlla taxawee, liggéey bi sëriñ bi taxaw, dinaa fa ba liggéey bi sëriñ bi liggéeyal yàlla. Ndax wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun. Bu ibadatullahi taxawee, amalu cheikh yi moom danaa ko baax, te maa ngi koy santaane képp ku nekk ci ndigalal sëriñ bi di liggéey ba waxtu yàlla yu jot na nga ko baax nga jaamu yàlla bu nekk, bu fekkee nekkoo ci ay caaxaan. Liggéey yàlla yi sax dañoo ëppante ay maqaama, ndax jiyaar yàllaa ko santaane.
Wa jaahidhum bihi jihaadan, Yàlla ko santaane. Waaye buñ nekkee ci toolu bi xare di jihaaral Yàlla ba julli jot, Yàlla danaan ah da ngeen di taxaw julli de groupement, su ngeen ko mënul ngeen ko def ko ñaari groupe, su ngeen ko mënul nag ah sa loolu moom saanan ko baa nan sam pël danañ dugal pax loo xamante ne niw ci, waaye julli goom doo ko bàyyi. Ndegam bu la Yàlla santee ab santaane bu am waxtu, sant la santaane boo xam ne amul waxtu, santaane bi amul waxtu bu la fekkee ci biir sa maanaam santaane bi am waxtu bu waxtoom jotee ci biir santaane bi amul waxtu, da ngay bàyyi santaane bi amul waxtu nga dem ci santaane bi am waxtu. Bayal sëriñ bi du wees, waaye tisbaar day wees. Boo nekkee ci tool sëriñ bi bay ba tisbaar jot ne cëpp sa gopp ne yem ba nga la sëriñ ba sant nga dem def li Yàlla santaane, soo noppee del si waat lan la lay wàññi, du la wàññi dara. Waaye ma ne jox leen Yàlla cëram. Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bu la neexee looloo am, bu la naqaree looloo am, sooy dund looloo am, sooy dee looloo am, soo meree looloo am, soo bëggee looloo am, soo ma meree looloo am, soo ma wàññi looloo am. Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Ku suul sa baay suul sa ndey, say doom suul la donn la, doo Yàlla. Day wir, dafa war a wir, loolu fo mu wir. Moo tax mu ne nag wa in aqasta wirda faltu bajjili umura u xeeral masaya tanali. Nee na bis boo jëlee wirdu jóge ci nitu Yàlla te mbiram wirdu woowee nga màggal ko, nee na mboolem mébét yi ya ca gën, may yi gën ci may moom ngay am. Amal la si maqaama wirdi, amal la si maqaama wirdin ankara nag musta si an bi i li kur in wasdira fasoo jaalatin kama nastal alam Ibnu ata illahi fi mat il ikam. Sëñ Tuubaa nee na kiy sobental wird nag di ko ñàkkal fayda, di ko sabote ngir sib ko ak di ko suufeel, kooka booy wut kuréer naka dalee ci moom. Ibnu Ataillahi nag as-Sakandari moo wax loolu ci Matnul Ikam. Matnul Ikam Imam Dame Ndiaye daana ko jàngale ci 2STV, xëy na dinaa ko mës a jàngale nag, dinaa leen ko mës a jàngale incha allah. Sharhu Matnul Ikam buñ ci dugg rek na ko ñëpp wuti, tasawuf la it nag. Sëriñ bi nee na man lam yudim shay'an min al awraadi mudayyaul waqti ala tamaadi fala la o yawma yujaasa naasu ila garaamun wa jaman wa jawan wa baasu. Nee na képp koo xam ne kii saxaloo lenn ci wird yi di ko def, nee na ngay sànq sa waxtu rek ne ca wéy ca. Nee na bis bu ñuy fay pay ga réccu, tiis, ay problème, texee di moo la cay fekk. Falaa yuxaffifu umural urdi siwa asudin si xilan wa xiqli. Wird taalibu boo gis mu di ko sobental, di ko ñàkkal fayda. Léegi nag bu ko taalibe bi jëlee nag da ko yóbbu ci ñoom salafiste ya. Yow la wax, yow taalibe bi, yow taalibe bii di wuyoo Mbàkke tey sobental wird, yow la wax. Ndax ba muy wax yaa taxoon muy wax, waaye salafiste yi kay Sëñ Tuubaa nee yow nga ne ci biir yoonu murit di sobental wird, te boo egsee ci bayit bi daa adressé ko ñu nekkul ci yoonu murit. Lu tax nga bàyyi ko ci sa bopp dem jox ko ñeneen? Sëñ Tuubaa nee na falaa yuxaffifu umural wirdi siwa asudin si xilan wa iqdi. Wird képp ko sobental maa nga di ko soofeel, dangaa soxor, dangaa bañ Yàlla ak yonent bi, dangaa nëbb sag mbañeel, waaye bëggoo gis diine. Même boo dee taalibe buy wuyoo Mbàkke laa wax di sobental wird. Sëñ Tuubaa waxul ne wax ji Masamba ko moom ma dem ba moomu ko, képp ku ko def la wax. Donte yaa ngi nekk ci bëkk néeg yor caabi kër sëriñ ba te def ko itam, xasuut nga, soo xilan nga, soo xeqat nga ak koo mën a doon. Yow boo sax sa baay nekk Seexu Murit, ndax Sëñ Tuubaa wax leen nañu la. Gars yi nag buñ dikkee fii ñoom dañ naan ibaadu yi dañuy contre wird, ibaadu yi contre wird, waxuñu dëgg. Ay awraadu masuraat ñu ngi koy wird, ñoo ngi wird, dañoo wirdiwul ay, dañoo ñoom dañuy jàng di dem noonu, di jàng di dem ba wëtti wa jeex, waaye yoruñu ay 15, ay 6 fukk, ay 70, ay 3, ay 30, ay 2, yoruñu loolu, mais wird lañu yor comme ñun. Mu ne fa kayfa yustaqalu sikrullaahi adama ulfata bila tanaa'i. Naka la nit di sabotee Tudd Yàlla goo xam ne as cam da koo saxal bañ koo bàyyi, nga gis ne kon tudd Yàlla goo saxal te bàyyi woo ko rek wird la tudd. Tudd Yàlla goo saxal te bàyyi woo ko rek wird la tudd. Jaalibatul Maraaxib bi da nga koo saxal bàyyi woo ko, wird la tudd. Yaa ngi wird, waaw, yaa ngi wird, ndax foofa salaatu ala nabi fa nekk ak ñaan, leneen néew fa. Boo saxalee maraaxib suba ngoon, yow yaa ngi tijaani ci yi wasifa ci jàkk yee yem, ñoom dañuy aqi xaw ma mu talsam la ñuy def, ñoom ay mu talsam la ñuy def, yow nga def baali xuruu il xaqi, waaye benn ngeen ruu il xaqi mu talsam baali xuruu il xaqi. Ah, dégg nga, da ngay ya ngay wasifa comme ñoom, li nga def noonu wasifa la, ndax wasifa moo di waru gar wala du lu wàcc te da nga koy def ca bu waxtu wa jotee, loolu képp mooy wasifa. Kii xëy jàng Jaalibatul Maraaxib bi, ngoon mu jàng Jaalibatul Maraaxib bi, wasifa ci la ne comme ni ko tijaan yi defee. Wasifa mooy jaamu Yàlla goo teg ci sa bopp, sàkkal ko waxtu, saa yu jotee nga def ko muy sa waru gar. Leer na. Léegi nag mu ne fa kullu man lam yata'addab zamana ala yaday cheikhin fa yalqa mi ana li anna man adima cheikhan murshida fa cheikhuhu cheytaanu aysu qasada. Bépp taalibe boo xam ne bii yaruwoo ci kanam ab cheikh, tegoo nattu Yàlla ya ca njaamu ga, nga pratique ko ca loxoy cheikh ba mu di la ko tegtal, kooka mbiram munta sotti. Te it na leen wóor ne képp koo xam ne amuloo sëriñ bu mat sëriñ, li anna man adima cheikhan mursida fa cheikhuhu cheytaanu ay su xasada. Am na fu ñu xam man lam yanal cheikhan wala mursida, am na fu mu waxee loolu. Damaa xamul ci téere la ne, xamuma feneen laa ko jàngee, waaye man am na fu ma jàngee man lam yenal cheikhan wala yéen mursida fa cheikhuhu cheytaanu ay su xasada. Loolu moom jàng naa ko ci téere. Li may jàng dafa bëri te xaw ma ñi may jàng seen téere ñëpp, xaw ma seen i tur. Waaye Sëriñ Tuubaa daal nee na ku ñàkk cheikhu bu lay teg ci yoon, seytaane lay womat ak foo mën a nekk. Fa in kaselte nag an umuril wirdi fala tarum inkaaraha lil iqli. Nee na yow su fekkee yàccaaral nga ba nag wirdi moom sax dëgg sest ak nelaw moo la ko gënal ak naan ataaya, waaye dama ne bu ko jiima sabotee ngir di ko bañ, bàyyi ko ñi ko bëgg ñu wirdi seen wirdi yi. Moo xam nga di ko def te di ibaadu mbaa ngay fala wala ngay loo doon, moo tax nga di ko def it te doon ab murit buy wuyoo Mbàkke di ko def, ndax am na ci murit yi ñoo xam ne dañuy sebental wirdi yi. Boo ne wirdi moo xam ne lii da gànnaar loolu tere xam naar la, loolu nun duñ ko def. Waxu leen dëgg, du tere xam naar, parce que Sëñ Bamba dub naar te Sëñ Bamba la ko Yàlla joxoon, jaay ko ci yonent bi. Fa in ajasta an wurudil mawridi fala taxu aru axi min ahadi. Géej gu neex gaa nga ne ñëpp mar dem di naan, yow yaa caaral nga ba mënoo egg ca géej ga, lu tax nga gis kuy dem di naan yi nga ne ko bul dem? Yow toogal tax mënoo dem, mais ki mën a naan yi bàyyi ko mu naan yi. Waalam bi anna kasratal ujuri bi xadril awraadi ma bi xadril awraadi ma bi xadril awraadi ma alxuduri. Sëñ Tuubaa nee na pay gi nga xam ne moom ngay am ci wird, pay googu ak bariwaayam mi ngi topp ci wird yi ngay wird ni mu baree ak teewlu gi nga xam ne moom ngay teewlu. Kon juróomi wird xëy wird ko mën naa nekk, dara nekku ci. Yenn Yàlla teewlu ci jub, yenn Yàlla teewlu ci sellal. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.